Femme bi doon ko waaj a defar.
Waaw, foofu la Toll.
Waaw, ñoo eggal nañ ko.
Déglul.
Ayca.
Mu ne d'accord, mu jigi mu ne dina indi mécanicien am. Après daal ma ne ko: yow de joxagoo ma sa papier pour ma kii la. Mu ne ma bi may jógee fële di ñëw, sama papier, sama lépp dafa wadd ci benn oto. Ma ne ko oto? Mu ne ma waaw. Ma ne ko waaw, oto bi xanaa jël. Mu ne ma woo naa ko fi mu nekk nii, mais mënuma ko jot. Oto bi ma jëloon la, dama ko luwe woon. Wax ay wax daal. Ñëw na ma am na ko ma booleel TFM sax ba def naa déclaration bi, ñu ngi recherché papier yi. Un jour mu ne ma madame kaay, ma ñëw toog ci appartement wam bi. Mu ne ma waaw, am na rek téléphone am sonné. Mu ne ma voilà, am benn waaye ba naa kon for naa papier yi. Waaw, fa maam naa ko for dugg simi la daal. Ma ne ko amul problème. Man tam ma daal di dem fekk maa ngi ko doon sonal pour enregistrer ko. Ma ne ko léegi an sa passeport français? Mu ne ma dama ko bàyyi Saint-Louis ci sama yaay. Waaw, man mail bi ñu ma envoyé dañ ma ne Ousmane Diop, mais moom bi mu ñëwee dafa ni moom Chimère Diaw la tudd. Mu ne ma Ousmane mujjul ñëw, moom Chimère moom moo ñëw, moom Chimère Diaw moom moo ñëw. Chimère Diaw la ma jox, ne ma il est de Saint-Louis, dugg na fi génn fi. Yàlla natt ko nag, waa ji di ma jongale, di ma jongale ba jour bi nga xam ne sës na. Nee naa ko sama tonton mi neen il faut ñu enregistrer la, il faut sa papier. Mu ne papier feeñ na, ñëw na. Léegi mi ngi taseeg waa ji pour mu jox ko papier, mu andi ko. Jour boobu xam naa ci la préparé woon kuwam, bëggoon a dem ak oto bi faf sama doom bi yor oto bi génn ak moom. Mu xaar xaar, mu jig mu ne mi ngi ci rond point bi. Fekk le lendemain moo nekkoon dernier délai pour xaalis war a dugg ci compte bi, ndax dama ko ne fi mu ne nii jeex na, xaalis bi war na dugg. Ñu ngi def ay démarches, mu naan yónnee leen sa RIB bancaire ak lu kenn xamul. Yooyu yëpp ñu def ko. Man daal yëguma yëg lu dul waa ji daal ne ma mi ngi ci rond point école Mariste bi di xaar ki ko war a andil papier mi pour ma enregistrer ko. Ma ne ko waa, amul benn problème. Ca laa gëj a dégg waa ji. Numéro téléphone bi ma joxoon doxatul. Ma dugg ci Facebook am bi doon dox, mu ciy wax ak man parfois ci kii bi, compte boobu ñu annulé ko, léppam annulé, lépp, WhatsApp am ak lépp. Ci laa xam ne nag yàqu nañu. Ma daal di woote alerte, ñu daw dajji appartement bi, fekk ñu fa dara, mu yóbbu lépp, bagage am ak lépp. Je veux dire appartement bi moom dara manqué wu fa, quelques habits la fa bàyyi, ñaari t-shirt la ak short ak kii. Nii la def, yóbbul na ma 10 jours de location. Waaw, 10 jours la ma yóbbul. Te fekk bi ma defee facture daf ma ne non, li dafa tuuti, yow jigéen nga, ñi ay tubaab lañ, am na xaalis, mën nañ fay, kon nag yokkal facture yi. Waaw, yokk ko. Ma naan waa ji moo baax. Ma naan ah, man de dal naa ci client boo xam ne vraiment lii, ah, lii baax na, kii baax na, am yërmande bu bëgg a dee. Ah, ndekete yoo noonu la ñëwee arnaqué ma, naroon na yóbbu oto bi. Yàlla moo ma suturaal ba oto bi demul. Yàlla moo ma suturaal parce que boobu commencé naa di énervé, sentir na ni man énervé naa. Waaw, te dama ko doon wax affaire commandant bi nekk fii Mariste dafa xarañ ak yooyu yëpp, dama ci daan waxtaan ak moom parce que man dama xawoon ñaaw njott tuuti rek. Mais ak kii bi ma doon bindante ak man, banque Paribas bi nekk Paris ak yooyu, ma am confiance ak société bi ma doon bind. Ndekete loolu lépp ay arnaque la, loolu lépp moo ko def. Waa ji daal noonu la fi jaare daw. Man nag yóbbulu ma dara, xanaa 10 jours yi fi tëdd di lekk di naan, oto chauffeur di ko yóbbu, mu noos 10 jours, appartement boo xam ne 40 000 apa mu yóbbu 10 jours yi, soit 400 000, oto chauffeur di ko yóbbu, lekk ndég reer. Loolu daal la fi waa ji def. Ñuy jigéen nag di daan suñu doole, ñoom ñuy sénégalais waroon ñuy jàppale wala leneen, ñëw di ñu arnaqué. Et tant d'autres nag. Sénégal ci boppam moo yàq parce que arnaqueurs yi bari nañ fi, arnaqueurs yi bari nañ fi. Man on m'a arnaqué ay nit yoo xam ne nii doy na waar daal, doy na waar.
Ousmane Diop depuis lundi ba tey mooy arnaqué, mais foog naa ni li coowu Ousmane Diop gi ni mu baree ak Ousmane Diop gi fi ñu ci toll. Yaakaar naa ni Ousmane Diop gi war naa jeex fi ñu toll ni kii la yem ci ñim trian.
Mais man bi ñu jotee affaire Ousmane Diop bi, man aw ma woon temps, ma ne paas toppal ma Ousmane Diop mii. Photocopie carte d'identité bi garde ko. Ousmane paas topp ci. Li ñu am ci dossier Ousmane Diop. Mën nañoo toog ci mu weer wi tey, defe naa le 2, le 3 lañ nekk.
Waaw.
Ah, bala 30 wala la 31.
Ci Ousmane Diop la ñuy wax.
Ci Ousmane Diop la ñuy wax. Maa ne paas li ci des denc ko.
Xanaa dafa am ay cinq Ousmane Diop.
Benn Ousmane Diop bi la.
Gis nga nag Gis nga nag, man dafa am lu ma jaaxal ban.
Xam nga. Am na ñoo xam ne woo nañ paas.
Waaw.
Ni ko def na ma ko nettali ko, mais bëgguñoo jaar.
Waaw, parce que dafa ci am ñoo xam ne aussi dañuy xool seen crédibilité boîte, seen crédibilité boîte la ñuy xool. Mais Ousmane Diop jaar na foo xam ne ñii ay 2 millions, ñii ay 3 millions. Mais man li sama problème yëpp baan, xam nga lan la? Mooy Ousmane Diop Identifié nañ ko, carte d'identité bi moom la.
Ousmane Diop la.
Waaw, moom la, waaw. Mais le problème mooy man dama déggu benn mbokkam wala ku ko xam ku réagir.
Soo dee def lu ñaaw nag, say mbokk day làqatu.
Léegi nag le problème mooy pour ay mbokkam xam.
Nom bi nekk ci pièce d'identité bi, Ousmane Diop gi, est-ce que moo nekk seen kër?
Ah, en tout cas Ousmane Diop mii.
Moo nekk seen kër moo tax.
Ousmane Diop mii ñu xam, juddu le 10 mai 1972 à Kaolack. Domicilié Parcelles Assainies.
Waa Kaolack la.
387.
Dafa juddoo rek.
Ay mbokkam buñ ko déggee na xam ne Ousmane Diop mii jàpp nañ ko, ma ngi ca kaso ba.
Waa Kaolack amul loolu waaye tamit.
Kaolack de dafa juddoo rek nag, ah dafa juddoo rek kon dafa la dëkk.
Non, Ousmane nag, Ousmane.
Est-ce que dëkkul Tamba seen wetu kër yooyu?
Ah déedéet.
Ah déedéet, dafa juddoo rek. Mën naa am papaam fonctionnaire la woon, ñu affecté ko Kaolack rek mu ñëw fa.
Bàyyi Bakel, Koussanar.
Bakel, waaw, côté Déedéet, déedéet.
bàyyi loolu. Ay Thiès ak ay Kaolack la ñuy waxtaanee. Lu tax nga yóbbu ko foofu?
Déet, dafa judd, non, dafa judd, non, dafa juddoo Kaolack. Xam nga ni Malick Noël du nangu waa ji def Kaolack.
Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg, xam nga Malick Noël ak ñoom Papa Doro.
Waaw.
Ñoo ñu baax, ñoo fa dëkk.
Waaw.
Kaolack ay nit ñu baax fa dëkk.
Malick Noël du nangu mu dëkk Kaolack.
Ci àdduna. Ah, li ngi naan nga xam ni Mooy ubbi, mooy génn, mooy tëj.
ak Daba Ndiaye.
Mais nag gis nga phénomène Ousmane Diop bii nii.
Parce que dëggul wetu kër ñoom Daba Ndiaye.
Nag phénomène la bu xew.
Ah mais
Non, Ousmane Diop bi dañoo bari ci dëkk bi. Mais nit ñi ñoo war a yeewu a abaa. Nit ñi dañ bàyyi wóolu nit. France laa jógee, entreprise ba France la nekk, nga fat sa kër. Ah, te wax naa leen ko démb, suñu ko woon entreprise bi ma nga nekk Kabatoki.
Day def nànk.
Du nangu waa ji fanaan ci kër. Suñu ko woon entreprise bi ma nga njëgëj. Du nangu waa ji fanaan ci kër.
Ndoye, fi ma wax yow nii.
Waaw.
Am na ci koo xam ne dugg na ci appartement meublé.
Waaw.
4 jours fay.
Ousmane Diop la.
Déedéet.
Keneen.
Kooku moom keneen la. Kooku xam naa semaine prochaine lañ ci ñëw.
Waaw.
Dugg fay ba pare. Xam lu mu def? Roñ télé yi nekkoon ci appartement ba.
Voilà.
Yëpp.
Voilà.
Yóbbu.
Xanaa amul ko toog ci buntu beeg koy garder ak ay caméra de surveillance.
Ba pare li gën a neex mooy def moom tam daa loué oto comme Ousmane Diop. Dawal oto ba Pikine, gaara ko fa, woo waaji ne ko sa oto mu Pikine ak caabi ji.
Waaw, looloo neex.
Da nga wax ni.
Moo tax tey jii soo nekkee ci kër gi nga, soo nekkee ci ab quartier loué fa, gi nga ñi nga jàkkaar lool ni nekk sa gauche, ni nekk sa droite, demal nuyoo ji, seq ak ñoom jàmm, di waxtaan ak ñoom.
Ban ku luye appartement meublé ko di ko luye kooku la
Non, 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 de ci ñëpp la. Non, waxuma appartement rek de, maanaam dëkk. Fii Dakar ngay gis nit ko, yow fii ngay gis Dakar nga loué ci appartement, yow ak sa jabar, say doom, ki nga jàkkaarloo moom amoo ak moom wax.
Dëgg la.
Ñi nekk ci biti, ci mbedd mi, amoo ak ñoom wax. Gardien bay garder sa buntu kër sax, soo ko rombee doo ko nuyu. Moo tax tey ji su benn samba boo ñëwee dajji sa appartement, jël bagage di ko roñ di ko yóbbu, nit ñaa ngi koy gis, mais dañuy yaakaar ne da ngay tuxu. Parce que amoo relation, nit ñi kenn xamul la.
Mais Ndoye, li ngay wax ni pour confirmer.
Dëgg la.
Tabaski loolu jaaloon na fi. Waaj dem tabaski ci këram, gars yi ñëw gars yi taxi si buntu kër gi 21 heures, dajji kër gi, roñ bagage yi nekkoon ci kër gi yëpp, tekk taxi yóbbu. Waa koñ baa ngi toog nii.
Di leen xool, ah dañuy yaakaar ne
Mais xamuñu ci dara.
xamante Wuñu, xamante wuñu, sequñu diwoo sequñu.
Te xoolal di ñi ñooñu noonu di def loolu. Di jaay ku nekk di jaay achat affaire tubaab, ay tubaab ñii Pire lañ jóge, ñii Kurek Joor lañ jóge, ñii ginnaaw Bakel lañ jóge, ñii Njëgëñ lañ jóge, ñii jóge Boqal, ñii jóge ginnaaw Fuuta. Ñoom ñëpp ah ca kaw ga lañ jóge, ñëw daje Dakar, ku nekk di jaay sa affaire.
Mooy borom ñàng yu sori yi.
Macron sama frère la. Waa c'est ça.
Borom ñàng yu sori yi la.
Am na ñoo xam ne sax jànguñu. Xam nga tey ji su la wërsëg dabee, da lay soppi.
Baan ay bac plus 10 moom fu mu dugg day am complication.
Waaw, bac Xoolal.
bac moom. Fu ñu ci teg 10 ans foofu day am complication.
Bac plus 10 ak bac plus 20 ci yam.
Day indi complication de.
Moo taxit nag nit da ngay nekk nit, affaire bi du am njàng, du alal, di nite. Nite du am njàng, du alal, du dara. Nit da ngay nite.
Dëgg la de, dëgg la de.
Nit toog na amul lu mu lekk te gën a nite milliardaire bi. Nit da ngay nite normal, bëgg sa bopp. Te gi nga sa dëkkandoo yi, soo leen respecté wul ci ay, soo leen joxul cër, respecté woo leen, maanaam doo leen gis ci ay musiba rek ngay dugg. Nit oto yi gaare ni coppet sa doom yóbbu, dinañ gis ni mu gàddu doom, dañ yaakaar ni di yaayam a koy yóbbu. Mais su fekkoon xam nañ xale yi, xam ne kii diw mi mooy seen baay, diw mi seen ñoo seen yaay, xam nañ leen ci dem boutique ba ñëw leen xam. Ñu gis ab oto bu gaare, ñuy jël xale bi yóbbu, xale bu du dem.
Dañ koy lijjanti.
Waaye soo ñëwee gaare say oto, tente say vitre, soo leen rombee doo leen nuyu. Ay naan bonjour madame, bonjour monsieur, bonjour les enfants, nangam nangam.
Mbete ku ne classe.
Te wa Ousmane Diop pareegul de.
Day continuer waat.
Déglul Ousmane Diop.
Salaamaaleykum Paas, ñun dañ doon déglu xalaas de ce matin. Ñu déggoon benn femme bu doon dénoncé benn gaayen bu ko arnaqué bu tudd Ousmane Diop ci benn villa bu mu doon loué. Femme boobu nag, li ko dal ñun daf ñoo dal, mais fii la ñu dalee à Thiès, ci benn hôtel bu nekk fii à Thiès. Et mën naa ni c'est le même gars, Ousmane Diop. Moom boo ko gisee mu ngi ñuul nii, am yaram daaju nii. Ousmane Diop moom mu ngi dëkk, juddu le 10 5 72 à Kaolack, comme ni ko femme bi waxee, parce que ñu ngi ak photocopie carte d'identité, tout ça. Ousmane Diop daf ñu woo, def ñu une réservation pour 2 mois à partir du 14 août pour moom. Yemul ci loolu, mu defalaat ñu beneen réservation boo xamante ne nee na dafa am benn neveu patron bu war a ñëw le 18 août pour 5 à 6 jours. Ñu ne waaye déeta, mu dolliwaat yeneen deux chambres à partir du 14 pour yeneen deux personnes yu ñëw. Kon su ma jumalee, au total ñu war a nekk quatre personnes. Bi ñu ko defee réservation bi, mu envoyé ñu une confirmation par mail, réservation bi au nom du groupe Valier Produits Pétroliers. Kon xanaa loolu leer na. Franchement nag, mail bi ñu envoyé, mënuñu mën a xam ni arnaque am na ci, parce que le mail était parfait, parce que yàgg nañu liggéey ak genre yi, amul benn loo xamante ni défaut boo xam mën nga cee gis ne lii arnaque a ngi ci, franchement parler, pour muy leer. Ok, def na confirmation par mail. Ousmane ñëw na le 14 août à Thiès ci hôtel bi. Bi mu ñëwee le 14 août, mu ne ñoom ci réservation bi demi pension la ñuy jël, demi pension bu nekk 36 000 la. Bi mu ñëwee, mu ne nañ ko defal le compte, parce que c'est par virement la ñuy pay, mais nañ ko defar compte pour 60 nuitées. Ñu daal di def compte bi 60 nuitées, def 36 000 pour fois 60 nuitées, parce que da koy fay virement. Ñu defal ko compte bi. Ok, mu laaj ñu suñuy coordonnées, tout ça, compte bancaire, ñu jox ko ko. Ñu recevoir mail bi, ordre virement bi, ñu recevoir ko. Bi ñu ko recevoir aussi, c'était le même que bi ñu defee réservation bi, muy groupe Valier Produit, la même tactique, amul benn changement. Waaw, franchement, ordre virement bi même bi la. Ñu ne ok, kon donc ça va, on attend tamit kon virement bi nga xamante ni mën na durer 2, 3 à 4 jours maximum. Ñu ne ok. Donc ça c'était le 14. Ñu xëy le lendemain, le 15, mu xëy, xam nga rek, le 14 bi sympathisé na ak boss bi ak quelques employés ya fa nekkoon, sympathisé ak jamono ji fi mu toll, épidémie bi, xam nga, ak niveau tourisme bi nga gis ni mu suuxee. Boo gisee client bu la indil lii, da nga naan wax dëgg Yàlla, Yàlla ñëw na, dal naa ci, ndax yaa ngi war a fay ay facture, war a fay ay doomu jàmbur yu liggéey, tout ça, sa xel day dal franchement. Bi mu ñëwee nag le 14, le 15 mu xëy, xam naa ni ñu waxtaanee démb, waxtaan bi neex rek, mu xëy ab patron bi 300 000. Patron bi abal ko 300 000, mu ne dafa war a am ay bagages yu mu war a jënd fii à Thiès, ma ko abal 300 000. Mu abal ko 300 000, lépp mu ngi ko teg ci dal xel rek, comme am na lii rek, alhamdulilah, sant Yàlla, dina mën a am lu mu fay ay employé mag ay facture. Mu abal ko 300 000. Le même jour mu dem ñëwaat l'après-midi, abaat ko 100 000 francs, dolliwaat ko, ne ko doyul. Bi ñu demee ba le lendemain, le 16 août, mu ñëw abaat ko 100 000 francs, ne ko day fay main d'œuvre yi ñu koy gasal ak yooyu la leen di fay, te dafa war a dem après Dakar lundi pour récupérer benn chèque, bu ñëwee dina ko rembourser ci chèque bi. Mu abalaat ko 100 000 francs, xanaa muy 500 000. Xëyaat le 17, mu abalaat ko 40 000, parce que nee na dafa war a récupérer chèque bi à Dakar, parce que patron am daf ko doon woo mais portable am dafa vide. Mu abalaat ko 40 000, xanaa au total kon mu nekk 540 000. Ah, Ousmane daal di xëy la mardi, takk li mu am, takk quelques sac à dos am, bàyyi fa quelques bagages am, daa ne day dem aéroport jëli ji neveu patron bi. Instant boobu nag bi ko sam ñu toog benn moment ba ci xaaju guddi ñëwul. Ñu xëy la lendemain, suñu boss bi laajte, ñu ne ko fanaanu fi. Mu daal di jël téléphone am, woo ko ci numéro portable am, numéro portable Ousmane, jotul Ousmane. Te mu insisté waat une deuxième fois, jotu ko. Mu commencé inquiété wu nag, daal di ñëwaat en arrière ci document yi mu ko doon envoyé yépp nag. Mu ci la ñëwaat en arrière, pièce par pièce, di xoolaat. Fi mu amee benn ñaaw njott bu ndaw rek mooy ci ordre virement bi, numéro yi ñuy bind ci kaw, dafa am numéro boo xam dafa am rature, warta am benn rature, lépp dafa war a normal numéro yi, parce que en général boo demee sa banque, bu amee benn baare baare bu ndaw rek.
Duñ ko jël, duñ ko accepté. Seetaat signature yi aussi tamit, signature yi aussi tamit, c'était les mêmes signatures. Signature bi nekk ci fiche bi mu remplir bi mu ñëwee hôtel, moom la fa yor, moom la signé ci biñ ko abalee xaalis. Moo nekk tamit signature yooyu aussi tamit, moom moo nekk ci ordre virement bi, moo nekk aussi tamit ci mail bi mu envoyé pour confirmation kii wane ko ni kon c'est la même personne. Ñu insister toute la journée de mercredi, mën ñu fexe ba jot ko. Avant muy ñëw, am na benn numéro France bu mu ñu doon woowee, jotu ko aussi tamit, demul. Depuis lors lañ gën a gëj a am nouvelle Ousmane ba fii may wax ak yow. Depuis lors ñuy insister ba sonn, jotuñu ko benn yoon. Du numéro France bi, du numéro bi mu yoroon moom. Parce que après le mercredi la ñu yéeg ci chambre am, ñu xool lam fa bàyyi. Ba ñu duggee ca chambre ba, ba ñu xoolee, benn chemise lañ fa fekk ak benn Lacoste ak benn sac de voyage ak benn paire de chaussures ak benn ay effets de toilette yoo xam ne boo marché la. Franchement parler, ci lañ ne kon waa ji def nañu ko, parce que koo xam ne il est là pour 2 mois, yor benn chemise, benn paire de chaussures, c'est étonnant pour quelqu'un boo xam ne mu ngi doon war a def 2 mois. Ci lañ xam ne kon waa ji def nañu ko. Ba léegi nii amuñu ci waa ji benn nouvelle. Lii na ma lay wax, fii la xewee à Thiès, ci benn hôtel bu nekk fii à Thiès.
Waaw, bul tontu, bul tontu.
Ah oui, loolu.
Bul tontu, bul tontu.
Ak ni plateau bi toll.
Waaw, plateau yëpp soo ko boolee.
Plateau ni plateau kàkkatar toll nga ni.
Waaw, ak yeneen plateau nga yokk ko ci. Looloo ko maanaam toll na ni samedi bii di ñëw si dellusee ba dellusiwaat.
Ah, kon li Ousmane Diop def bari na.
Waaw, Ousmane Diop koy.
Ah.
Bul nangu mu dugal lu mukk.
Ousmane Diop li mu def bari na kon, mais fi ñu toll nii xanaa femme bi dañuy dégg ñoom histoire bi rek, ku ci nekk ñëw woote.
Ku ci nekk di wax.
Ñëpp ko nekk ñëw woo. Waaw, am na ñoo xam ne dañoo wax. Am nañ suñu grand yoo xam ne suñu xarit yoo xam ne Ousmane Diop jaar na fa. Jaar na ci seeni xarit. Mais ñoom nanguwuñoo, bëgguñu daal wax ci rajo beeg yooyu.
Parce que ñu nekk ay entreprise yoo xam ne crédibilité.
Voilà, wala ñoom ñu nekk ay kilifa sax yoo xam ni. Xam naa ni Ousmane Diop door na ma gàcce la ci ñoom. Waaw.
En tout cas léegi daal, pour mu leer, mooy Ousmane Diop jàpp nañ ko ca Saly. Déféré nañ ko depuis lundi à Thiès.
Waaw.
Thiès, prison bu dixième.
Pour ñëpp xam information.
Pour ñëpp xam ne Ousmane Diop ma nga prison bu dixième. Léegi nag xaw ma nag ndax les victimes dañuy dem porter plainte au niveau de Saly wala ndax dañuy dem à Thiès.
Suñu demee gendarmerie rek dinañ leen wax li def.
Mais daal Defee nañ ko depuis.
Wala ñu dem ci procureur, déposer plainte devant le procureur. Te Ousmane Diop bi nee naa leen dafa bari. Nañu moytu njaayam jasneer yi ci internet bi.
Dëgg la de.
Njaayam jasneer yi ak ñiy dem di ñëw, dem bitim réew di ñëw. GP yi du ñëpp nag, GP yi baax a ngi fi. Mais am na ci GP yoo xam ni tamit ñi ngi ak seen i ay affaires yoo xam ne buñ ko xalaasee dootuñu yóbbul kenn dara. Beneen bi mooy paas maa ne ko nañ bàyyi bu suba. Sëriñ bi booy bi dem na fa di fa ñaanlu, mu ëmbal ko. Ndaw si nga xam ne moom lañ ëmbal wax na ba pare moom it. Sëriñ bi lañ jotagul pour mu wax jël version mooy ndaw sa am na doom.
Am na doom, waaw.
Waaw.
Am na doom,
Dafa dem di ñaanlu ji. Waaw, dafa am jëkkër. Dem am ay tànk yu métti, xaw ma bopp yu métti.
Métti, waaw, mais jëkkër ji mi ngi bitim réew.
Taximan bi ni ko kaay ma yóbbu la ci suñu ñaankat bi mu ñaanal la, mu dem kooko ñaanal ko, jox koy bagage ko ca ay waxam moom. Mu gëlam nelaw ba mu yeewoo daal la xam ne waa ji egg na ci kawam, mu delluwaat fa. Xam naa ni moom xam mi ngi noonu daal, ndaw sa ëmb na te daa am jëkkër ba am doom ba jëkkër ji fase na ko. Nañu xool, xam nga ñi gàmmu ñi raas dem bokkuñu. Dafa am ay ñaankat ak ay buxaaba. Buxaaba yi koy naan surtout ñuy wut doom, xas yi leen di xas. Ah, nekk ci kër gi ba léegi amaguma sët nag.
Lu leen
teg leen pression ba ñu dem ci buxaaba yi.
Tey ni jaral lu
Nga dem buxaaba ba téqale téqum biir nga ëmb ca. Sa jëkkër ngénte nga yaakaar ni sa doomu yi kii sëb sët la, wala waa ji ci boppam di ngénte yaakaar ni doomam la, fekk doomu buxaaba bala.
Loolu bu subaa lañ ciy ne.
Gaa yi bari ñu ngénte ay doomu buxaaba la ñuy
Ah non, ma ne ndax ma ne gaa yi bari ngénte wuñu ay doom buxaaba.
Dama ne tey jii nañu bàyyi jigéen ñi ñuy teg.
Benn kaa nga fi am gaa yi bari.
Xam naa di xoole femme yi dañ lay woo ni la man mii li nga ma wax looloo ma dal, sama famille laa ñoo ma toog naan ma munoo am doom, munoo am doom. Du waxuma lu ne, li ci dëkk bi rek laa wax, li ci dëkk bi laa wax de, créé wu ma fi dara, li ci dëkk bi.
Allô, président de la République, président du gouvernement, président de la République, palais de la République, résidence du président de la République, bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama def ko naa yàgg de.
Ah non, mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2000 2012, Macky Sall depuis 2012, mu ñam fi ñamaat fi. Nu xaaral ba xam kii woote bëgg jot président de la République, kooku kan la war a doon, fan lay woote. Salaamaaleykum.
Allo, waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar, kooku?
Ça va bien?
Kooku la?
Man la Mouhamed Ndao Tyson.
Mohamed Ndao Tyson, ancien lutteur.
Ancien lutteur, waaw.
Waaw Mohamed, lu waral sa woote fii ci?
Ça va, na nga def?
Sant baax.
Voilà, est-ce que mën naa am président?
Non, président nag nii dafa jàpp.
Ah, dafa jàpp.
Waaw.
Kañ lay disponible?
Non, dafa nekk ak ministère des sports.
Ah d'accord. Ah, Matar Ba.
Waaw.
Waaw, salul ma ko de passage.
Waaw, doo ko dégg.
Dafa am lu ma la bëggoon a yóbbante ci moom.
Lan la?
Parce que déjà CNG bi, kenn ku ne xam ne yëngu na.
Waaw.
Fu mu toll nii, kenn ku ne di xëccoo, di xëccoo, ñii di xëccoo gauche, di xëccoo à droite.
Lu ñuy xëccoo?
Waaw, boo seetee, la majeure partie di ci mbëri yëpp man lañ joxoñ. Te man nag dama ne koo xam ne du ma jiital sama bopp ci dara.
Waaw.
Bon, buñ ma jiitalee nag dinaa ci réfléchir.
Ci lan? Yow maanaam yow li ma yow da ngaa bëgg a jiitu wala?
Bon, bëgg naa jiitu, mais bañu ma ko, mais si bëggu ma ko noonu à 100 pour cent.
Yow daal doo ñaan, waaye ku la may nga jël.
Waaw, voilà, wax ji mu ngi noonu nag.
Tyson waaye.
Wax jaay mu ngi noonu. Bon, du ma ñaan, waaye ku ma jox ma jël. Te xam ne CNG bi, ñun mbër yi ñoo ko mën a yor. Ku weddi laajal Gris Bordeaux.
Waaw.
Wala nga laaj mon jeune frère Modou Lo.
Waaw.
Bon, vraiment ñun ñoo ko mën a gérer suñu bopp daal.
Non, lu tax tuddoo Balla?
Balla sama jeune frère la. Sëñ bi, mënoo maa jaxaseeg Balla. Am na yoo xamante ni boo ma ko dee laaj pour jaxaseeg moom man. Voilà, ñun daal pare nañu pour gérer ko. Bon, du ñu yóotu nag, waaye nag lu ñu fekk si tamit aussi, ah, dañ koy jël, dañ koy jël vraiment.
Maanaam daal yéen du ngeen jël, waaye du ngeen randal léeg-léeg ba borom fàtte ngeen jël yóbbu.
De saa randal mooy lan?
Non, randal maanaam yéen daal Alioune Sarr.
Non, randal.
Alioune Sarr daal ngeen bëgg mu jóg fi.
Alioune Sarr jóg na fi bu yàgg, bàyyi na, daw na.
Ah, dafa daw.
Waaw, daw na, daw na, bàyyi CNG bi. Ñun ñoo fi nekk nag mën koo gérer.
Moom sax war dafay war a jóge nag loolu moom.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, loolu am na. Te booy seet mbër yi ñi ci jàng daanaka bariwul quoi. Man maay seen professeur.
Yow?
Waaw.
Un, deux fois un.
Deux.
Deux fois deux.
Quatre.
Deux fois trois.
Six.
Sa lamb jaak Balla ca tàkkusaan ga kii bam la defoon nu mu tudd ci tubaab?
Loolu déedéet, saa yi loolu wax wootewuma pour loolu quoi. Dama bëgg ñu wax li nga xamante ni mooy am ci CNG bi. Boobu julli timis la woon quoi. Loolu li ci des du ma ci débat quoi. Léegi bu président ñëwee waxal ma ko loolu, ne ko daal man, bon, kii bugguma à 100 %, waaye nag ah, ku ma jox ma jël daal ndax.
Tyson.
Waaw.
Mais Zos tamit bëgg na de, Zos.
Kenn Zos?
Waaw.
Non, Zos sama jeune frère la, moom bu ko bëggee xanaa kii, bon, xam nga maa ko gën a jàng nag quoi.
Ah.
Waaw, loolu la te xam nga CNG dafa
ay anglais.
Ah non, anglais loolu jafewul.
Ah.
Da let's will time.
Waaw.
I'm fine high fucking fine now. How
Communiqué 186 du ministère de la Santé et de l'Action sociale de ce jeudi 3 septembre 2020.